Le juge du deuxième cabinet daal di koy yëkkatiwaat rek, teg ko ci kaw table bi ngir gën a xuus ci li nga xam ne moo nekk ak l'enquête. Alors Alpha, qu'en penses-tu?
Ah, merci beaucoup, soxna Oumou. Li ma ko gisee rek, jàngat bi ma ciy def, benn bi mooy xam nañ ni injustice la ñu tegoon ci ginnaawam, ndax ndaw Sénégal la woon. Ndawu Sénégal bu gis ni réewam am na ni mu doon doxee, mu am ay sooke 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 yi ci wàllum justice, ci wàllum li nga xam ni mooy gouvernance. Mu ni da ci day bokk ci ñi nga xam ni day xeex pour li nga xam ni système bi ci lañ nekkoon mu deñ. Ñëpp xam nañ ni dafa niñ ko rayee, ni mu disparaître, niñ ko waxee, dafa laaj ñu def ay enquête. Juge également, bu fekkee ni sa ndawu réew dañ ko teg benn injustice bu mu mënti doon, surtout ñuy wax homicide wala crime bu mu mënti doon, dafay laaj nga def benn jàngat, gëstu, xool ñan ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Bu fekkee ni sa dëgg-dëgg dañ ko rey, rey boo xam ni crime suñu yoon da koy tere, ñu xool ñan ñoo def li ni mel, ñu teg leen ci yoon.
Oui, mu ngi noonu, ñan ñoo xool ñan ñoo def li ni mel, ñu xool leen, daal di leen teg ci yoon. Waaye Alpha, léeg-léeg day baax ñu daal di fàttali les Sénégalais yi nga xam ne moo fi amoon ci jamono joojee nag, arrestation yi bëri woon na lool, mu nekk ak régime bi fi jógee. Waaye François Mancabou, lan moo tax tey ji interrogation daal di bëri ci ki nga xam ne moo nekk jëmm joojee? Ndax dañoo daal di wax ne daanaka dafa xaru. Am ñoo xam ne sax ñu ngi naan yor nañ des vidéos sur sa personne pour mën a confirmer maanaam xaru boobu ñu daal di wax. Nee nañ dafa nekkoon ci grille yi di ci dóor boppam ba ni mu ñàkkee ba kanam. Alors ñu gis beneen révélation boo xam ne nee nañu colonne vertébrale bi daanaka dafa daal di damm foofu. Loolu yëpp xewee ci li nga xam ne moo nekk fa mu nekkoon en garde à vue. Alors on se pose la question aujourd'hui à savoir ndax par exemple une personne boo xam ne da ngay mbëkk ay grille ak colonne vertébrale bu damm, daanaka y a autant de questions yoo xam ne ñu ngi ko ciy posé wu.
En tout cas, li ñu mën a jàngat ci loolu mooy c'est une chose boo xam ni tout est flou, dara leeru ci. Ndax jàpp nit, mettre ko en garde à vue, ñu ni kat diw mi génn na àdduna, premier réflexe bi ñu war a def mooy xool lan moo ko rey d'abord. Nee nañu colonne vertébrale am, seet nañ ni da doon mbëkk grille yeeg lu mënti xew. Man gëwuma loolu, parce que koo xam ni dañ laa jàpp, tuumaal la, kenn xamul yow yaa def wala yow defoo, ñu jàpp la, yóbbu la derrière les barreaux, yaakaar ne am na leneen loo war a def lu dul tee di mbëkk sa bopp wala di gaañ sa bopp. Te yaakaar naa ne loolu mënul war a mën a rey nit. Jàpp ay grille di mbëkk nit ba dee, di mbëkk sa bopp ba dee, Yaakaar naa loolu moom warul mën a nekk te yenuwul maanaam.
Doy na waar de.
Ndax loolu même bu doon am, xanaa am na ñu mu nekkaloon.
Normalement.
Ndax buñ la mettre garde à vue, am na ñu la nekkaloon.
Garde yi dañ fay nekk.
Garde yaa ngi fa. Wala même boo nekkul ak kenn koo xam ni yow moom yow lañ jàppandoo, mais garde yi ñu ngi fa. Te 24 heures sur 24 mënoo jàpp sa bopp di mbëkk sa bopp ba gaañ sa bopp, te kenn mënul xam ni yow mi yaa ngi gaañ sa bopp, ñu tee la. Donc affaire yi dafa am lu ci luus. Donc li ci luus, nañu xool lan la. Te dañoo njort ni, jàpp ni kii nii di François Mancabou dañ koo rey. Loolu mooy li nga xam ni à 80 % ou bien 90 %, loolu la ñu mën a xalaat ci mbir mi. Donc na justice def yoonam, def des enquêtes sur ce sujet là, ñu xam ñan ñoo defal waral jëf ju ñaaw jooju, ndax dañ ko maltraité ba mu génn àdduna. Ndax nit ku jàpp, ku ñu jàpp, koo xam ni kenn xamul ni da ngaa def wala defoo, dañ laa tuumaal, nga ñëw ci yoon, ñu jàpp la, mettre la garde à vue derrière les barreaux, yow nga jàpp di mbëkk sa bopp ba dee, loolu yéenuwul maanaam.
Te nekkoon en garde à vue.
Ak en garde à vue, loolu yéenuwul maanaam.
Garde yi nekk
Garde yi nekk fa. Lu ñu mën a jàpp mooy diw mi ñaar mu mën a am. Wala Mooy dañ ko jàpp di ko percuter, di ko teg lu dul yoon, ba mu mujjee perte fa bakkanam, wala wa ilaa ñu reyee ko beneen rey boo xam ni Yàlla moo xam.
Ban ak ban?
L'essentiel, justice fera son travail, ñu xam ñan ñoo nekk derrière ces choses là, ñu teg leen ci yoon, xool ñi ñu war a daan, ñu daan leen pour la prochaine fois ñu bañ ko, parce que yoon nag dafi nekkal pour ñëpp. Tout Sénégalais, tout citoyen am nga droit, am nga sañ-sañ. Nit loo nga xam ni sa réew ni muy doxee, jàpp nga ni baaxul, nga ni xaaral ma xool nan laay war a def, que ce soit Muy manifester wala cri de cœur bu mu mënti doon ni lii ak lii ànduma ci. Maintenant, buñ la jàppee ni la da nga def outrage wala loo war a loo mën a def loo xam ni yoon da koy tere, dañ lay teg ci yoon. Buñ la mettre en garde à vue nag, xool 24 heures ndax yow am na loo war a def wala te waroo def, ñu bàyyi la nga ñibbi. Maintenant, jàpp nit yóbbu ko ci kaso, ñu ni diw mi dafa dee, ñu ni lu ko rey, nga naan dafa mbëkk ay miir ak nangam, loolu yenuwul maanaam. Loolu dañoo war a def autopsie la ñu waroon def. Ginnaaw bu ñu loolu weesoo, ñu xool, situer les responsabilités, ñi nga xam ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jooju, yoon teg leen ci yoon.
Daanaka autopsie bi sax moo daal di révéler li nga xam ne moo nekk fracture bi mu am ci colonne vertébrale bi.
Exactement.
Alors je me dis peut-être que ne sax looloo gën a waral tey ji ñu gën a pousser enquête bi ngir xam ndax mort bu naturel la. Waaye la ca doy waar ba doy waar ci àll, man li ma jaaxal, xam naa moo jaaxal ñëpp, colonne vertébrale bu damm ak li nga xam ne ñoom bi François ñàkkee bakkanam, li ñu wax par rapport ak li nga xam ne moom autopsie révélé. Donc c'est deux choses yoo xam ne
Non, c'est deux choses différentes, parce que ñoom dañ ni da doon mbëkk boppam ba gaañ. Bi ñu defee autopsie, ñu ni colonne vertébrale. Xam nga loolu wuute na. Am na lu waroo. Donc loolu rek, parce que wàllum yoon, lenn li nga xam ni moom mooy tax tey ñu commencé procédure mooy ñaaw njort. Bu ñu ñaawee njort ni ah, lii kat gëm nañ ni lii ni ñu ko waxee wala ni ñu ko décrire amul, ñu def ay enquête xool lan moo waral mbir moomu. Donc autopsie bi li mu leeral ak ñoom leur déclaration, leur dire, c'est tout à fait différent. Donc ñu wàllum yoon, justice dafa war a def ay enquête am, xool, situer les responsabilités, ñan ñoo def jëf ju ñaaw boo ñaaw jooju noonu, rey doomu sénégalais boo xam ni dafa am famille, dafa am njaboot, dafa nekkoon koo xam ni dafa doon liggéey pour dimbale famem, un citoyen sénégalais, ñu rey ko jëf ju ñaaw jooju. Dafa laaj ñu xool ñan ñoo ko def, ñu punir leen, def leen ay punition yoo xam ni punition yu diis lay doon pour la prochaine fois kenn du xalaat jëf yu ñaaw ñooñu nga koy teg, parce que nit nag, donte dafa def, dafa am ay yoon loo xam ni daf ko may, muy le droit de l'homme. Nit ku nekk dafa am crime, même bu defee crime, daa am loolu dañu war a respecter ses droits. Quel que soit le crime, quel que soit le délit, dañu war a respecter ses droits. Donc droit yooyu nga xam ni dañ koy xañ sénégalais yi également, encore une fois, nit boo ko jàpp, benn mooy perquisition yi ñuy def, parce que yoon, tout ce qui est procédure pénale, dañ ko décrire de façon très claire. Police, même bu fekkee ni dañ laa tuumaal wala lu mu mënti doon, ñu andil la convocation. Convocation boobu dañ laa woo pour nga wuyu ci. Mais gisoon nañ yi événement yi fi weesu woon, ñii di police wala gendarmerie dañuy ñëw percuter kër jàmbur, xëcc la lu ci lu dul jaar, lu loo xam ne du yoon, jaaduwul, jaay la doole, toroxal la ci loo xam ni yoon da koy bañ. Loolu mooy bi si njëkk. Beneen bi mooy garde à vue. Nit boo ko def mettre en garde à vue, da ngay respecter la procédure, respecter l'être humain tel qu'il est, jox ko akam ak yeleefam, ndax présomption d'innocence la nekk. Kenn waxul ni dafa def wala deful. Maintenant, koo xam ni pour la police li ñu wax mooy da doon mbëkk miir yi ba génn àdduna, ñu def autopsie, mu leeral ni diw mi liñ doon wax amul, ndax colonne vertébrale am dafa damm. Donc loolu de lu ñu mën a xalaat ci loolu, premièrement mooy benn, li ñu wax amul, dañu war a def des procédures d'enquête, xool ndax loolu am na wala amul. Bu fekkee dañ koo rey nag, ñu situer les responsabilités, jàpp leen, yóbbu leen au chambre criminelle, ñu juger leen comme ku rey nit, condamné leen.
Situer les responsabilités, loolee sax ay njëgëñaaleem ñu leen di woowee les îles du Kassa. Jamono ji ci ginnaaw nag génn nañ ngir revendiquer li nga xam ne moo nekk l'état actuel, mu daal di jël ay responsabilités am. Waaye ginnaaw ab l'enquête boo xam ne jamono jooje tamit ñoom ñu ngi ko doon sàkku ngir ñu jëmale ko ci seen doom ji di François Mancabou. Waaye gisoon nañ ci également le dossier de Fulbert Sambou et Didier Badji. Ñoom nag ña ngay ñaan yoon ñu def ci la nga xam ne moo ca war. Peut-être loolu aussi moo jur résultat yi ni mel tey ba le juge du deuxième cabinet daal di ubbee ak l'enquête wala sax relancer le dossier. Kon nag ñu daal di xaar la nga xam ne moo nekk lay tukkee ca wàllum yoon. Ginnaaw loolu yi tamit, Alpha ma dinañ àddu jëm ci ki nga xam ne moo nekk Pape Malick Ndour. Moom ba tey ma ngay wax ca la nga xam ne moo ñeel lii di le rapport du Cour des comptes. Moom nag tey fa mu génn moo nekk ne nee na Nañu dem fa nga xam ne moo nekk ci li FMI publié woon, donc le Fonds monétaire international. Li mu publié woon ginnaaw mu nekk ab communiqué boo xam ne ci wàllum dette lay daal di wax, mu nekkoon le 12 septembre 2024. Nee na, je préfère plutôt le citer. Donc il, Pape Malick Ndour en personne, je le cite: «Sénégalaises, Sénégalais, refusons qu'on nous fasse croire que les mesures annoncées font suite à la conclusion du rapport de la Cour des comptes. Au contraire, c'est